Mooy ñi war a wax, ñoom ñoo toog tey di wax. Keneen ku wax ku dul ñoom, loo baaxul.
Ñoom sax di héritier yi di biral ay kàddu wane seen ak mbetteel ci taxawaay kilifa yi ngànk administration bi ak police bi ci diggante Tëngéej ak ca Kër Massar, xam ni dañu ko def bu yàggul dara mu nekk ab département.
Mais à ce jour dañu gis ne fi mu ne nii ba tey ñi ñaa ngi fay tabax. Loolu bëgg nañu nekk na si li nu bëgg mu dakk si nu mu gën a gaawe. Te loolu li koy dakkal mooy police bu Jaxaay ak DSCOS dañ ci war a am taxawaay.
Mbir yu mujj yi ci wàllug yoon ñeel titre foncier bi di 1451 R jox dëgg nag njabootuk ndam si Yàlla si Mbargu Jaañ, waaye nag ba nii dogal ga ca rote jafe-jafe lool.
Mën nañ cee potoxlu ndey dimet wax ne lu jëm ci mbirum foncier moom ci réew mi dafa mel ni jéggi na dayo lool, ndax fu ci nekk rek yaa ngi ñaxtu ngir jafe-jafe yi nga am ci wàllu suuf.
Waaw, xam nga te li ci gën a graaw mooy le président Macky Sall moom waxal na ko boppam bi muy rencontrer les élus locaux à Diamniadio que ni 90 % des alertes yi mu jot yëpp, ça relève du domaine foncier. Mais boobu ba léegi gisuma ñu def ci lu concret. Dossier bi nag, bu ñu fàttaliko, yaakaar naa ni moo laal lu jëm ci wàllu Ousmane Sonko ak kii di Mamour Diallo, nga xam ne dossier boobu demoon na ba Assemblée nationale, ñu ubbi ci commission d'enquête parlementaire. Moom kii di Ousmane Sonko jotuñu ko déglu. Donc ñu dem ba ci biir, am na lu bëri luñ ci wax ni génn na ci ay enregistrement sonore ak société boo xamante ni wax nañu Ousmane Sonko moo ko moom woon, que ni dafa war am commission 11 milliards. Donc autant de problèmes yoo xam ni dossier boobu génne woon na ko, mais fan la mujj tey? Fan la lépp doxee tàbbi géej? Jusqu'à présent l'opinion est restée sur sa faim sur cette question bi nga xam ne nii alimenté woon na les discussions. Mais encore une fois tey rek li jar a wax mooy mbirum suuf am na lu bëri lu ci laxasu loo xam ne mënuñu ci génne ñoom les autorités. Parce que su fekkente ni ñoom ci seen bopp ñoom la ñu dénk nguur gi ñu war a doxal. Te am na kayit yu bëri yoo xam ne nii pour nga am ko déjà rek c'est un problème. Loolu bu fekkonte ni tey bëgg nañ mu régler, dina réglé wu. Parce que élection locale yi di ñëw, boo fàttali ko, amoon na ay décisions yu président waxoon ci yenn localités yi nga xam ne ni boo tolloowul ak yenn hectares yi, maire mënatu la ko délivrer lu dul il faut nga dem ci gouverneur wala sous-préfet ak yu demee noonu. Mais jusqu'à présent dafa benn loolu effectif sur le terrain.
Hadj Mansour, mbirum foncier en tout cas jéggi na dayoo ci mim réew. Du ñu toog 2 fan te dégguñu ay parti yu am jafe-jafe jëm ci wàllu woowu.
Gouvernement bi dong la neex. État bi dong moo def lépp, ndax bu dul moom di ay démembrement am. Déglu nga reportage bi. Police la ñuy wax, DSCOS, administration territoriale. Police ak DSCOS nag, balaa dem sur le terrain di exécuter quoi que ce soit, day am ndigal lu bàyyee ko ci administration bi. Kon kooku mooy responsable bi. Bu fekkee nag yoon dafay jël décision. Moo tax bu ñuy wax ci affaire élection yeeg mandat yi, liste yi nga xam ni dañ ko rejeté ci sous préfecture yi, ñu yóbbu ko cour d'appel, cour d'appel jox leen dëgg, préfet yi continuer bañ, yóbbu ko Cour suprême, du lu bees. Boo demee ci collectivité territoriale yi, nga gis ay lotissement ci ay tool, xëy na ñii ñoo feeñ la, parce que position bi ñu am ci géographique bu réew mi, li muy coûter terrain yi dafa cher. Mais problème bi doo dem foo ko fekkul pratiquement. Ñu leen di ndax ci anam gu doy waar. Quota bi mairie bi di jël, da ngay gis benn mairie bi def lotissement toolu jàmbur, jël quota am, utal ko këyit, jaay ay terrain ba mu jeex ak ay suqam. Yow mi moom sa tool, balaa nga boo jaayee say terrain, balaa ngaa am këyit gooy joxe, da ngay daw Safa ak Marwa. C'est-à-dire que maire day mujj di la requêtaat ci say terrain bopp yow.
Yi nga am.
Chantage pour mën la defaral këyit yu mu la signal. Muy ay xeetu càcc yoo xam ci wàllu suuf. Léegi nag yooyu yëpp, lépp suuf, lépp suuf, Mohamed, am na yoon bu muy jaar. Délibération sous-préfet wala préfet approuvé ko. Mu aw cadastre, aw domaine. Am na fu muy jaar ba nga xam dafay légal. Mais lu ci légal lu itam yoonu réewu Sénégal, xanaa booy nafar téere yi maître Doudou Ndoye bind dong, sa xam-xam ci wàllu foncier war naa jeex. Maître Doudou Ndoye amul lu mu bàyyi ci wàllu foncier, ci wàllu héritage, dondante maag yow ñu seddoo suñu suuf, amul lu mu bàyyi. C'est-à-dire que mooy yoon yaa ngi fi, texte yaa ngi fi. Jàng nañu ko, jiite nañu. Dañoo gourmand, dañu doyal.
Dañoo gourmand. Sëñ Saliou, est-ce que jotul ñu def kuréel bu yaatu wala daje bu yaatu, waxtaane carrément, woo acteurs yi ko soxla jëm ci wàllu foncier, xam nag kan mooy kan ak kan mooy def lan jëm ci jël dogal ci wàllu suuf, en tout cas ci réew mi di Sénégal?
Mais Mohamed, déjà feu professeur Souran, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Moom déjà am na benn liggéey boo xam ne santoon nañ ko ci domaine boobu. Mu def ci liggéey bu mucc ayib. Mais fa fan la mujj? Ba léegi waxuñu ci dara. Ça signifie que quelque part dafa am une mauvaise volonté politique vraiment pour di leeral tout ce qui a trait au foncier. Te.
Ñoom aussi, ñoom ñu boo gisee Sénégal, ñu bëri ci foncier bi la ñuy dund, c'est-à-dire nit ñu jubadi ñi ci foncier bi actuellement moom la ñu dund, parce que ça enrichit en réalité les individus indûment encore. Te loolu président bi, il en est tellement conscient ba comme ni ko demee waxee léegi, ça constitue une bombe boo xam bés bu éclaté, je crois que dina def ay dégâts yu bari. Loolu nag lu ko indi tey moo di toujours état bi moom, il a toutes les lois avec lui pour mën a réguler secteur boobu. Mais malheureusement duñ ko def. Toujours ñi nga xamante ne ñoom dañuy am seeni terre, da ngay gis ñoo xam dañuy ñëw exproprier leen ba pare jël ko jox ko ñeneen, alors que ñooñu pour ñoom y a un droit coutumier. Te loolu aussi mënuñu ko fi dindi. Le droit coutumier kenn mënu ko fi dindi. Dafa am, dafa, c'est-à-dire ça existe. Te loolu nit ñi dañ ko war a mën a jël en compte. Ñi taxaw ne man sama suuf maam, ñooñu c'est par le droit coutumier. Te loolu état daf ko war a jël en compte. Boo xoolee même la loi sur le domaine foncier, en réalité loolu daf ko jël en compte. Mais da ngay ñëw rek fekk ñu ne état bi, parce que ñoom ils ont la prérogative, exproprier nañ ñoo xamante ni ça fait presque une centaine d'années seen i maam ñoo ko doon bay ba ñoom ñu ñëw jot ci. Nga xëy xëy bëgg leen fa jëlee, loolu dafay indi problème. Donc il faut quand même que l'état soit juste. Et puis foncier bi aussi nañ ko bàyyi di ko jël non seulement pour mu nekk source d'enrichissement, parce que tey la plupart du temps maires yi bëri ngay gis fii ñu investir leen, je vous assure, il y a des rapports yoo xamante ni daf leen épingler sur la gestion même du foncier. Et ce qui est dommage malheureusement, am na ci maire yoo xam tey investir nañ leen et encore boo saagantul dinañ demaat seen maire yi, alors que ñooñu tey buñ jaaroon ci yoon, rapport yooyu buñ ko génne woon tey, ñooñu en réalité waxuma sax ñu investir, mais kaso lañ la war a yóbbu billaay.
Jërëjëf Serigne Saliou Gueye. Mbokk yi, ñu tàbbi ci seen xalaat.
Salaamaaleykum waa D-Média, nuyu naa leen. Am na lu ma bëggoon laajte daal Mansour. Man dama bëgg a laajte Ablaye Mbow, yéen seen carte CEDEAO yi ngeen am, ban njëriñ la leen amal su fekkee ne kay da ngeen di dem ci zone CEDEAO bi? Ndaxte dama foogoon ne carte d'identité boobu boo gisoon ñu confectionné ko mooy pour permettre su ressortissant CEDEAO yi, maanaam ñi sosoo ci réew yu bokk ci CEDEAO, di dox ak seen sago ñoom ak seen bagage ci yooyu réew, fekk kenn di leen du leen fitinaal. Waaye gis nañ ne, damay joxe exemple rek fii ci Gambie bu ma nekk, Ablaye Mbow, boo ñëwoon gane si ma, nga jàll frontière bi ñëw, bis boo fanaanee ci man ba ci ëllëg si, nga ne da ngay doxantu ci marché bi, génn ci biti, tasek police immigration yi, ñu laaj la sa séjour, amuloo ko, prison ba ngay fanaane. Waaw, te amul àpp nag, tant que sa mbokk yi demuñu jël si la foofu fay, doo génn ci prison bi. Ba pare ñu ñuy confectionner la ay carte CEDEAO, ban njëriñ la am?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waa Sen TV. Waaw, léegi suñu vidéo bi lenn kese moo ko tax a jóg, mooy li nga xamante ne actualité bi nga xamante ne mu ngi dox ci li nga xamante ne mooy suñu réew bi fii, rawatina suñu nga xam ne mooy université yi. Léegi suñu addu bi si ñetti point kese lay dellu. Bi si njëkk mooy lan? Na suñu autorité fexe bi la nga xamante ne mooy jàmm dellu si li nga xamante ne mooy suñu université yi, te ñu fexe amis yi nga xamante ne ay soldats yi nga xamante ne ay nit takk der yi wàcce nañ leen si li nga xamante ne mooy si biir campus yi, nañ fexe ñu génne leen foofu, te suñu mbokk yi nga xam ne ñu ngi fee ci Bambey ñu mën a am jàmm, mën a am dal, mën a dellu si en fi jàngi comme ni mu waree. Beneen bi, li nga xamante suñu mbokk étudiants yi foofu ci Bambey dugg na ci resto mu lekk, am lu ko ci dal ba mu mujj jaar foofu ñàkk bakkanam, na ci yoon ubbi enquête bu leer, na ci yoon def liggéeyam, na ci yoon def ngay jëlaat seen responsabilité.
Xool leen àdduna bi, xool leen seen eau lim ñuy indi lii, booleeg robinet yu tëj ba pare ndox yi la ñuy naan. Li moom dana bàyyi xel quoi. Xoolal li mën nañ comprendre bépp ndox nga xoolal raako bi, robinet baa ngi nii, gis nga direct moo def direct, gis ngeen